Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون وسر الوجود، وعلى آله. الحمد مطلقا لذات الباري وجودي مركز الأسرار سر السؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقدار عزه. Mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lixsaan, ci lixsaanu lixsaan, ñu ngi nuyu jamaa bi bu baax, di am mbégte ak kontaan lool ci jamono bi nga xamee ñu toog fii ci bisu yombal juma, di joxe farata bi nga xam ne ki ñu ko andil mooy Cheikh Ahmad At Tijaani radiyallahu, nga xam ne mooy al qutbul maktum wa xaatimul muhammadi. Cheikh na Tijaan nit la comme nit yi, waaye déedéet, du nit yi comme nit yi. Li tax mooy bàyyi moo ne Cheikh Tidiane umaami taaju ahlillaahi. Cheikh Tidiane mooy ndëppal góor Yàlla yi. Ndëpp, ndëpp nag baatu saalum saalum la, moo kuwéer. Umaami mooy aynu aynullaahi. Cheikh Tidiane mooy jëmmi jëmmi Yàlla ji. Kon jëmmi Yàlla ji ma nga fa, jëmmi ki jëmmu jëmmi Yàlla ji ma nga fa, Cheikh daan fa nekk, mooy jëmmi jëmmu Yàlla ji. Cheikh Tidiane nit la koo xam ne bàyyi moo ne wa jaamihu alsijeen moo anwaar, mboolem leeru Yàlla yëpp ki ko dajale téye ko ci loxo mooy Cheikh Tidiane yi. Cheikh Ibrahima mu ne Cheikh Tidiane yi mooy taal Ibrahim nga xam ne mooy abu anbiya yi. Cheikh Tidiane yi bàyyi nee na mooy yonent Yàlla Muusaa alayhi salaam, mooy kalimullah. Cheikh Tidiane bàyyi nee na mooy ruux gi nga xam ne mooy ruux Isa alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi mu ne mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bàyyi nee na dëgg-dëgg moom mooy Seydina Muhammad. Dëgg-dëgg bàyyi mu ne may yii Yàlla mosu ko wàcce ci kenn ku dul Cheikh Tidiane.
وهو الجامع الذي يجمع الأنوار وهو القليل وهو الكريم وهو روح الإله وهو حبيب لا يعمري ما لها فأريم شيخ
Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou At-Tidiane mi gaa yi di jéem a yàpp. Kay mooy Cheikh Tidiane mi ñu jéem a yàpp. Gara yu rëy yii la ko bàyyi takkal te yeewoon na ko. Danaa la wax naka la ko yeewee moom Cheikh Tidiane. Ñi bàyyi wax ñii ñëpp amu ci kenn ci ñoom koo xam ne am nga asal, te moom Cheikh am na asal. Kon duma leen ci maqaama yëpp wér na. Ki ci am asal nga xam ne kooku mooy soppeem bi, kooku mooy Seydina Muhammad. Kooku moom asalam bu ñëwul asal benn dox.
Boo déggee bàyyi na farrakaay bi lam tasil, loolu wax la ilayka wa ilaa farrakaay ilayka wa ilaa ci yow rek waale wala nga war yi du dox. Lan mooy nga war yi? Nga war Yàlla moo ko wax ci Alquran, tam nag ay firi lool ci wolof, mooy wal xayla wal biqaala wal amira li tarkabuha. Ñetti ngoor yii la Yàlla yor. Ngawar yi la bii fas la ko Yàlla tuddee, bii berkele, bii mbaam. Sama Njaay mu ne fas mooy yonent Yàlla Muhammad, mbaam mooy Seexu Tijaan, berkele mooy Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne sama Njaay li nga wax loolay bind man. Wa yarkabu ahyaanan jawaadan wa marratan himaaran wa inna raajila yataqallabu.
ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين راجلا يتقلب.
Lii boo ko waxee nit dafay am problème, ndax fas kenn du ko tudd yonent Yàlla Muhammad. Ak kay boo demee ca Baye Niass te saari man da nga dégg Baye ñoo yonent Yàlla Muhammad mooy sama fas naar góor yi. Te ba koy Baye di wax boobu mag ñi ko doon déggoon ñu ngi am problème ci xubaay bi. Man fekke naa benn mag bi bàyyi wéy yëpp pare mu ñëw kese bi muy xëy xàkkati Ibrahima da xalaku na, loolu la wax. Ibrahima da xalaku na ñu ko tax mu ne parce que ne yontu mooy jabaram yi te mooy fas muy war. Bàyyi na yonte bi dafa ko def sax tool ak yoon bi muy jaar. Wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa siraati.
ورفيقي وطريقي وجادي وزناني وربعي وقصوري وغيرات الحسان وبيعي وجرائي وحرسي وجناني لا إله إلا الله.
Jërëjëf. Kon wal xayla wal amira wal biqaala li tarkabuha wa zinata lu mu teg wa yaxluqu maa ta'lamuuna laa sabil. Bu fekkee da ngay fay saay bi ay yoon nañ ko fal, kenn du sol des ne wetal ak kaala gu rafet ak daal yu rafet di war fas doo taarloo, amul jamono bi fu nekk. Te Alxuraan pour ñëpp la, pour fépp la, ba faw la. Kon kay ana fas yi.
Sang Barxaamu Njaay.
Waral ci lu si bi mu tudd fas yoo dégg non oto yoo dégg.
Limousine est-ce que Maybach.
Ah, la si Maybach. Tey da nga war ci Maybach yi wala ci GMC yi wala ci Toyota yi, yooyu la ñuy wax tey. Mais bu noonu sinon kon soo ko fas yéene ma xama. Waaye nag bu fekkee ne bi Yàlla ngay indi da ngay jël mun a saahir bi mu war ci ay masaahir moom raakiban fi masaahir.
Sang Barxaamu Njaay ajaban.
Léegi nga xaq bële nga joxoon Yàlla bële nga ne ahadiya xanaa kon kooku mooy wor bi, mooy wor, mooy wor waay kooku moom mu del nekkaat di xatul baqaay. Moo tax ba bàyyi fa muy jàngee saxaaba yi daf ne maarifa ki ko ki not ci moom mooy Abubakar Siddiq. Te maarifa njëkkul, sharia moo jiitu, tariqa topp, xaqiqa topp, maarifa door a ñëw. Bàyyi moo di ko turé ne Abubakar Siddiq li not ci moom mooy maarifa.
Sang Njaay.
Omar ibn Xattaab li def ci moom mooy sharia. Usmaan ibn Affaan li def ci moom mooy tariqa. Ali karamallahu li def ci moom mooy xaqiqa. Démb waa ji waxoon ne ko dund wi yow yonent Yàlla moom sax war na ci yoon bu gën a gàtt pour dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Am yi moom si moo ko laajee. Waaye Abu Bakar Siddiq wax moom li ñu laajee lan la moom. Abu Musa la yonent bi. Gars yi ñoo ko wër di saxaaba yi ne yaa Abu Musa mais laa ñu ne ko yow noo def ba xam Yàlla? Noo def ba xam Yàlla yow te ñun xamu Yàlla? Dañ ne ko bi ma araftu rabbaka. Mu ne araftu rabbi bi rabbi wala rabbi la araftu rabbi. Bi ma arafta rabbaka, noo def ba xam sa borom? Mu ne araftu rabbi bi rabbi te wala rabbi la araftu rabbi. Xam naa sama borom sama borom te ko sama borom du ma xam sama borom. Kon képp ku xam Yàlla, ku la xam Yàlla kan la? Sa borom. Am na kenn ku mën a war Yàlla xam Yàlla ñëw nekk nii sëpp ñu xam Yàlla amul. Yàlla mooy digg suuf ci maqam bu ko neex. Comme ni bàyyi tegee si léegi ci maqam yooyu. Déguisement boobu mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne ci la numéro la bokk. Voilà, bokku ci. Mais déggu Yàlla xalifa Yàlla la. Noonu bokku ci, nekkul xalifa Yàlla wala ko Yàlla waxu. Ak kan yi tax Ibrahim xalifa Yàlla la, Yàlla waxu ko. Insa xalifa, Moussa xalifa Yàlla ak Insa te ñi ñuy ulul azmi rasul yooyu dem ñi ñu gën a fort te xalifa gën a fort lu moom. La moo tax ñi ñëw ci xalifa Yàlla yi kon su
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ñii ñooy ulul azmi rasul te am te kenn Yàlla tudd na xalifa Yàlla la, te xalifa Yàlla moo gën a fort luy fort. Xalifatullahi fil ardi li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyati.
خليفة الله في الأرض لذلك من رآكم فقد رأى رب البرية.
Waaye li nga xam ne ñii ñooy xalifa Yàlla yi, dañu war a noonu mooy Adama Sall yi te Adama xalifa Yàlla lool. Léegi bu ñu woon ñëwoon nekk Adama Sall lu la nekk Adama Sall dafa dugal àdduna sos àdduna. Te Ibrahima moo njëkk a wax ci xaqaayiq. Parce que dama toll xaqaayiq. Ibrahima moo jógee ci guddi lëndëm gu gudd gudd ko. Yow nag bi ñu ne taw naa sa rabbi mu suuf ma ngeen ne taw naa sa rabbi mu suuf bi jant na taw naa sa rabbi asa akbar. Bi ñeenti yi jeexee mu ne Yàlla kenn duy mawt. Nooy nekk ne ku dee te ku dee kan moom ci bopp moo deewoon parce que moo dee xaqaayiq yi.
Dëgg la.
Ñàkk boobu Ibrahima mu ngi laaj boppam muy lekk moom. Yàlla bu ko ñeenti picc nga rey leen, picc yooyu mooy lan? Ay jaww jaww ki ay paaxo ki ay picc ki ay ñoom du loolu. Picc yooyu mooy xaqaayiq boo ci jege ni sa ba dama ne ci biir xaqaayiq ya mooy picc war ginaar.
Sëñ Barxaamu Njaay.
Nga sa yooyu boobu ma bay loolu la bàyyi waxee na ne képp kuy dem Màkka may sama xet ngay xet di Màkka. Ila li zammi sasai walim naa pourquoi pas bàyyi mu ne waaye ni yow maa ngi ni Mahamad. Waaye bi may waxee lii soo bëggee wax bi wuy bàyyi ngay firi wuy bàyyi ci biir wuy bàyyi ngay wax. Benn wuy bàyyi bu jël ban la ci wuy bàyyi. Bàyyi mu ne wa taxallaqa bil amiri mahabbatan yanal kulla ya'wa bi sami aliji. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a am yun daal ma xam ko mu ne mën naa ne waaye condition bi nag man bàyyi ma nga ful sama xel. Eh bàyyi moom ful la bàyyi man ni xam ngeen ko su bopp. Nee na lii du ma la am muur nga bàyyi nga ful sama xel man Cheikh Ibrahim. Léegi xet ak bàyyi lan la mu ne mahabbatuhu kuntu kanzan lahu fa ahbabtu. Bàyyi ma ne mahabbatuhu xuuti te koy xam ne kuy xuuti ba dund gaar la. Asakk mun wali wara kullihim xuutu wa ajrun mun taxum yaquutu. Bàyyi ma ne maa ngi fàtte ki nga xam ne mi naa foon yëpp ay doj lañ te mooy dund doj. Moo tax man loolu dañu waxoon dëgg la. Lu woon seen asal xoroji ala jabali lay ko xaasian lu shaddiyan min xasdi la. Loolu nag léegi ñeel Ñu am xel dañ woon ne mooy seen wujud. Yàlla ba ñu déggee xaasi'an mutashaddihan li xasbillah, nit yi mooy sa ruu, sa yaram soppal ngay dee nga ñàkk. Bu ñu ñàkkee na bàyyi toog fële nag andi benn mooy moom jokkale ko jokkale ak aaya bi ne raaytu Rasulullah ayna rahmati bi yahtadi man dalla fii mahmadin xafi.
Sang Njaay.
Bàyyi man ma gis nañu daal Muhammad mu nekk jëm yéen Yàlla subhanahu wa taala di gindi képp ku dee ci xalu gerte nekk. Xalu gerte nekk mooy désert, xal boo amul dara. Soo xefee doon lekk, soo mayee doon naan, soo bëggee doon nelaw, amul dara. Ñaari gerte bokkuñu, bii nga am na dara, bi amul dara. Bee mu ne wa jaw bi fa yaa bi fi maar lam tarab wa qad qadru aqdar bi fadli ilahi naasi wa hubba taha nabiya wa ma hadiya li ilayhi wa ashabi wa xasul.
Walaay walaay, dëgg la.
Ñaari at yi ni gerte yi bokkuñ. Bii mooy bu jeex ci xalu kursi, bii bi nga xam ne mooy cosaan, cosaanu mboolem am yi. Wax bi Yàlla bi ne ko xadul kursi mooy yonent Muhammad, xadul kursi mooy yonent Muhammad, ndax ay yi nga def fanoo yëpp ci tur bi. Kon ñu topp xadul kursi moo xanaa fana yi ngeen ni yëpp te loolu ay ko bind ci sur la ba. Kon loolu buñ ci kenn fonto. Xadul kursi boobu laa wax ne ka fa def mentan la nga xam ne yonent bi la, bàyyi ko wax, bàyyi ma yonent bi la. Sa ñaar mu ne day nekk di mu bàyyi ma yonent bi la. Ñu ne daal ñu ko doxee mu ne ko ba balaa gi gisee bi ca asal ñoom ñu ngi sujud. Ah, sali ala man sajada li nuurihi is absarat am naa rabbi muhkima ayatu fil asri.
صل على من سجد لنوره إذ أبصرت أملاك بمحكمة آياته في الأزل. صل على من سجد لنوره إذ أبصرت أملاك بمحكمة آياته في الأزل.
Kii ku ko tëkkee nag ko bàyyi ne si mii koo ko tëkkee kàddu bi ah ndax bokkul fii diini wa dunya wal aaxira.
Dëgg la.
Bàyyi man ñëpp ci lépp, bàyyi man lépp ñëpp laa wax ci lépp. Kuy dem ba di lamuñ asa bët asa di ko xool di gis asa.
Waaw waaw.
Na ngay tojee si malaaka di suba di ko suulal du ma gis lii parce que asa moo tax hal yara naasa maa ara.
Waaw lay tasi.
Hal yara naasa maa ara yaa ta shiri wala suuro aadama la xubóora man bàyyi li ma gis gis ngay koy gis kenn gis ko ba dem yore yooyu te taaru lool na ba ñu rëy taaru lool jantal waaye dafa jantal ba moom ci boppam muy wër ak ñu jantale fa asra xëy naaka misliya suluki wa jasbi wal ulumu fuluku.
هل أبصرت عيناك كمثلي صائرا سلوكي وجسمي علوم سلوك.
Kii ku ngay tëkkalee ci moom Cheikh Ibrahim xam nga ne da ngaa juum. Bët bii bàyyi rek mën a xool ci asal di gisul daal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne mooy bi sa toog te sax ko ci la woon.
Dëgg la Njaay.
Yi malaaka yaa nga nekk ci xaqee ci biir tëju du suda sali ala man shajada lii nuuri bii la wax i absara am laa ko raat bokki man ne xam nga mu ay fi asali wala fi nëboo tut may fi asali.
Sang bar.
Yonent moom ak nëboo yonent du nëboo, yonent du nëboo, yonent bi loolu demee ko moom fu nekk. Gis nga ñun pay buñ jaar gars yi fekk si yi njaalokat yi di ko sàcc ñu ne leen ko baxee jël beneen.
Wala dëgg la.
Yonent am na balaa asal.
Wala dëgg la.
Pay bi ma ko wax sali ala man li nuurihi am naa ko rabbi ayatu fil asali. Kon it moo ca asal ba mu nekk suuf ci moom te boobu awal amagul te awal mooy Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi bàyyi bi Yàlla yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi Yàlla ko xamal boppam directement, amul intermédiaire. Xam nga nit ku ne am na ko la xamal Yàlla. Yonent ma taxaw na man Yàlla ma xamal Yàlla te yonent bi du ma kii mooy jàpp ba lay wax kan wax loolu. Lam yu masal bii ma wax ci lam ne xaqiqa ma man Yàlla ma xamal sama borom.
Parce que ba may nekk ca asal boobu kenn amul dara, ma Yàlla képp ñu fa nekkoon. Wax nga ko lu mu wax. Daf na nan, daf na nan kun déedéet, déedéet. Nabi xubaylal kawni. Jërëjëf. Nabi la boo xam ne xubaylal kawni, njëkk am ak kawni. Kaw na am na këru awra, këru albaas, am na këru aaxira, ban kaw la ci? Te kaw yi am na kaw ni mu te kaw ni ci. Am na tamit saay bi la ak rabaani. Moo tax kaw na arwa ak asba ak aaxira bi dafa takkale ko. Te balaa am njëriñ ñu booloo. Bàyyi nga ne, yaay nga ne, doom nga ne, génn ko. Waaye takkal ko moom, waaye su ma yaay àndee rek, force rek, doom dana génn. Moo tax bàyyi lu wax ay muy sirri jëmmi sirru bii di Yàlla. Te ñun ñëpp da ngeen bu ngeen tëggee es da ngeen war Yàlla muy sama nangam. Sirru nga di teg. Yàlla ëpp na sirru. Waaye waxin la. Bu ñu la bëggee defal tamis, dañ leen mën leen jàngal Yàlla. Sirru, sirru mooy lan? Sirru mooy lan? Sirru mooy secret. Te secret kii mën na ko xam, kii du ko xam. Kon koy xam secret ba loolu kooku du secret ci moom. Parce que tey boo leen defee portable fële, borom portable ci biti, sant bu ñëw toog fii ci mbooloo mi. Waaye ñoom ana am ku ñu sa portable dugg fii. Yow mi ko jël xam nga ne yow du sur ci yow. Yaa ko jël, waaye ñun ñëpp sur ci ba xamul Yàlla. Moo tax mi naa ko yàq muy sur Yàlla, te aarif léegi nga dong xam sirru, ne moom moo Yàlla. Sirru boobu nag laa la léegi nag. Sirru amul, xam nga lu am. Sirru bu taxawee léppay taxaw, nit bu taxawee lépp muy sirru, lii muy sirru. Waa muy sirru zaat. Bu zaat sirru haa, tasawaa ay turaak yi jënd wax. Kon nit ki ci bopp bu taxawee joxe léppam, léppam lay boole, lii muy sirru. Amul lay takkale. Soo koy takkee na nga doon am ne nag pa benn benn nga ne lu nangam. Ma tax bàyyi bu ñu sax defee isa wa nii rek dem ba ñëw, gisuma kenn ku ca yoon ci loolu sax. Waaw, bii sax xam ko rek. Ana ibaadu yi, ana falaax yi, ana ahmad yoon yi, ana gaa yi. Ñii wali, ñii wéete tariqa al haqiqa, xanaa ñoom mën nga def isa wa mi'raaj. Bàyyi moom def na ko. Bàyyi ma ne ma amul ma moon samaay wahabtu lahu nafsi wa kullu mamalik. Bàyyi ma yu'arriquni zikra sura bi Makkata wa qad kittu asri, wa qad kittu asri, wa qad kittu asri aw saraytu kazalik. Saraytu bi ruuhi aqata fi jismi Ahmadin fa tamma liqaa'u bayna zeyni hunalik. Hunaka tasarruhu yijri faniyan sabali waxti fihi waxti taxalluki.
نور السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك. هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا، صفا لي وقتي فيه بعد تهالكي.
Lii ma ngay may bàyyi ci la man ko yóbbu ci bopp lay dugg. Fii bàyyi ba fii bokk mais kenn déggu sunu, man dama déggu sunu. Kenn déggu sunu, sunu mooy la ñu di def. Def na loolu. Léegi soo bëggee làqu nag, da nga ne Yàlla ko def loo. Yow kat Yàlla mooy def, laa wala quwwata illa billah. Waaye yow yaa ngi def Yàlla lii, képp ku defal sa bopp rek, sirk boo xaalis wax Yàlla la. Même sa doom, sa doom ji nga jur, soo ko dóoree ci sa xol bi, rékki nga. Sa doom boo ko dóoree ci làmmiñu xaqiqa, rékki ko. Waaw, boo ko demee ci làmmiñu sariya nag, rékki ko. Sariya mooy rékkaate. Xaqiqa mooy rékki sariya.
Sang Barxaamu Njaay.
Ah, bi nga may am sariya. Dégg nga? Bi nga yónni xaq nga indi, sariya ñëwagul. Bi nga Cheikh xaq nga indi, bi nga may xaq nga indi. Soo paree nag Cheikh door wàcc.
Yooyu masa doon door ñëw feeñal tarixa moom. Kii ñëw feeñal tarixa, kii bañ feeñal àq. Bàyyi na jamu shariat yi. Kii bàyyi barkala nag. Kii ne bàyyi wax ne moom mooy jamu shariat yi maa tariqati ilal axiqatu xorul wasika. Kooku kan la moom? Ndeysaan, maa ngi dégg benn waay mu may tooñ di wax ne man maa wax ne li ma nam sama waa ji inaar amaana mooy yonent maam laa ci nam ak seen ak bàyyi. Yow yaa wax loolu rek. Même su ma ci namante Yàlla ko wax, man waxuma ko. Même su ma ci namoon Yàlla wax, ma rek Yàlla wax. Inna aradna al amaanata, amaana bi mufrad la, maa ko wax. Ala samaawaati jam'u la, wal ardi jam'u la, wal jibaal jam'u la. Ñoom ñoom fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha insaan, mufrad la. Kii jógee mufrad la, ñi ko jox ñu lànk ay jëmu lañ, ki waxee noonu mufrad lañ lay nekkaat. Wa hamalaha insaan innahu kaana zaluuman jahuula. Loolu Yàlla ko wax, man waxuma ko, dama ko répété. Te loolu bàyyi wax ko muy bàyyi na laalu bi muy ñëw ci bi Yàlla bi di jàngale sax, moom Yàlla si Yàlla bàyyi na ci masa bi feeñ ci Sénégal, te boobu bàyyi jàngal na boppam balaa wàcc.
Dëgg la de.
Dégg naa dégg ko bu rafet, comme dama kan sama doom yi. Wa inna xutubi anaami shahadatu saw gànjoo saw. Ah, dégg nga, kontaan naa bi nga waxee li ma bëgg, parce que da nga wax ak audace te xutuut bokkul ak mbiru arab. Du mbind yii ñu jàng nii ci mbindam Cheikh Ibrahima mi du xutuut. Xutuutu jaww yi lañu wax. Même su jaww yi la ba jaww ji am na ay xutuut, am na ay yoon wala am yoon mën fa jaar. Te yoon yooyu léeg-léeg mu am ay baax ci kaw jaww ji, léeg-léeg mu am yoo xam ne am baax, am turu deer. Turu deer xam nga may lan mooy turu deer? Mooy nga yëg dund bu gudd, moo tax bu gudd wàccaat léegi daa ko dégg na jay, bu lay jay rek daw na ay kilo yu bari. Moo tax bu ko defee ñeenti avion yi ñëpp ay dee, kenn du bokkati. Loolu doo tiit, waaye doo fa nekk ci ba ci avion yi rek laa wax, saa bi nii rek loolu turu leer. Léegi nga dégg mën a këkk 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 ba mu ci biir montagne yi. Waaw, loolu la de. Balaa ko avion bi wax sax na dana nga waxal comme ni nga xam ne ko jaww ya bay jàngale di laawul jaww Yàlla. Wa inna xuduudi lil anaami shahaadatun. Waaye nag fa yasma yawma ra'i wa qatiya du taari moom man bàyyi ku mu gis ak ku gisoo mbir. Léegi nag mbir bàyyi ci jaww yow lan la te bàyyi jaww la moom, bàyyi jaww ji la moom. Sénégal la la wax ngeen di inkaar bi da ngeen dee. Asamaan ñun tubee ko moom daa nu asamaan yi laa wax. Suuf mooy seet yéen moom la waaye man dama ne suuf yi doj benn doj la may jow, waaye doj yii moom yooyu laa wax. Loolu laa wax ma. Léegi nag yoonu asamaan lan la, yoonu suuf lan la, yoonu jaww lan la? Yoonu suuf moom ku fay daw kan la? Cheikh moo koy moo fa moo fa daw. Ku dul Cheikh mënoo fa daw. Waaw, loolu moo tax ruu bi ma waxee démb dama kontaan. Ruu nu mel, ruu mel nag liquide la. Fi ngay dugal na mel noonu ruu noonu lay ndox noonu lay mel. Ndox foo ngay dugal na mel noonu ndox la di mel. Moo tax ruu mooy te boo ko déggee ci gàtt day gàtt. Doo ko ci njool mu njool, doo ko ñaaw mu ñaaw. Waaye ñaawu de, fa ñu ko doon moo ñaaw, ruu du ñaaw. Nga rafet mu dugg ca fu rafet. Waaw, nga ne ko tubaab mu xees fekk, nga ne ko nit ku ñuul mu ñuul ko di bàyyi des. Foofu du ma lay mel. Parce que ba nekkee Màkka day weex tàll, moo tax weex tàll. Ba nekkee Fass mu xonq coy, ba Sénégal mu weex mu ñuul ko. Jaww mu ñuul guy nag, jaww mu ñuul boobu nag nga xam mooy ku ñuul kii. Salaatu wa tasliimun bi kii bi mu tam ko. Yaa mu ko daw yow mal buur.
صلاة وتسليم بطيب منمق يا أمك من عند اليوم كوله.
Lii kasoon ko la tay bàyyi mooy nag salaatu julli wa tasliim ak sëlmal bi bii bi mu damm ci parfum boo xam ne dañ ko lan gëttal gëttal lii ngay tudd gëttal, parfum bi gëttal ñu tudd ko yaa umu ka.
Wafdun.
Jur na yow sama yow yonent Yàlla bi yaa umu ka kan la lay wax te bàyyi nii toog ci xilaafa jox waay yaa umu ka.
Bi man.
Ah, bi man daaxu yomb al Kaolack. Tey ko xam tey kër tey mooy Kaolack, tey Kaolack laa dëkk, waaye démb fa laa dugg na Baye ak barki démb ak ëllëg ak gannaaw ëllëg mooy dëkk. Bàyyi barki démb nga ne ko ci awlu xilaafa barki démb, démb mu ñëw ci aaxira, tayam nga mu ñëw ci saaxiram nga, waaye démbam nga ne xël nga ko mu ñëw ci baat démb la, gannaaw ëllëg nga dugg naa suuf. Moo tax ma si karaka yoon gi ci saasu fa mu dugg ca démb bi mu ñëw tayam ta mu ñëw ëllëgam sakana muy ëllëgam encore. Moo tax mu ne maa tax waxaa dara naa xajaba bay ëllëg lay wax.
War na Njaay.
Te doonte nag tey la, te tey mooy ëllëg, tey mooy démb, tey mooy tey, tey mooy ëllëg, tey rek moo am.
Sang barxaam.
Bu tey baaxee lépp baax, bu tey yàqoo lépp yàqu. Gis nga àddina bii soo fi liggéey lu yàqu rek nga amal leneen, ñëw ñu ko xaalis. Loo jaay mu perte, utal leneen benn bu di taxawaat. Loo jaay jarul, utal beneen beneen taxawaat. Loo jaay ba daanu, utal beneen beneen taxawaat. Alaaxira moom benn peseur la, benn bascule la, benn contrat mooy jënd nga teg lay jënd.
Allah.
Foofu la àllaaxira moom.
Wallaay dëgg la Njaay.
Soo dee perte perte nga rek. Kon yaa Yàlla mosu ci perte. Te perte nag, perte bi ci gën a garaaw muy bii di Baye Niass, maa di Cheikh Tidiane. Wéy di Cheikh Tidiane pertement la fi diin wa dunya wal aaxira. Wéy di Baye pertement la fi diin wa dunya wal aaxira, maa ko wax. Waaye gëm na ne nga yaay la, nga yaay la mooy gëjël. Te Cheikh Tidiane yi sax moom maa ko wax ci moom léegi bari moo ci moom, dama koo bëgg ba nga xam ne lii bàyyi di wéy dama ko su ma koy Cheikh Tidiane rek dama yëm Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo wuyee boppam mu ne man Cheikh Tidiane am naa 40 maqam, 40 yoon ci àjjana. Waaye 40 yoon yow li may wax yëpp yow yi ñaata yoon la may wax jur cinq. Kon kay Cheikh Tidiane am na maqam boobu cinq juróom 40 yoon la bay am, la bay wax ne moom laa foofu Cheikh Tidiane loolu wax. Maqam mi mën ne bii fi jinaay ak li wax sikki si jinaayaat.
مقام والنبي في الجنان له أكرم مقوم السلك في العلا.
Waaw, maqaama nabi, maqam yonent Yàlla Muhammad fil jinaani, mu ne ko loo akrim bi maxtumi sëkki si jinaayaat.
Sang Njaay.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane am na benn maqaama ci àjjana boo xam ne 40 yoon. Ma yonent yi foor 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 40 ngay boole ba door am Cheikh Tidiane. Loolu lan la? Bàyyi na ëpp na loolu. Bàyyi na leen ëpp na loolu. Min ba'di sha mashrabun li sayd munkatimun ak kursi wa sama waat.
من بعد مصرف لسيف منكتم عن كل رسل وأولاد السماء من بري النور يبقى السيف منتهى يوم القيامة.
التجاني سر الختم منكتما عن كل رسل ورسل غير ياسين. رام القطوب مقام الشيخ وكثر ديوان شقته عظيم بعربي.
Bàyyi du fo te bàyyi du folu, bàyyi du folu foluwul. Bàyyi dafa xam lu jaamu ngeen xam jaamu nag. Soo xamee te jaamoo sa xam-xam yorul, boo jaamoo te xamoo du baax. Da ngay boole jaam ak xam muy xamal yi. Misaal, liggéey nga tey ba am lan document document bi, wala am nga bac bi, wala am nga dossier bi, diplôme bi, téye nga ko, yaa nga ba téye ko, mais liggéeyoo. Foo koy rof sal bi ci mën ko. Waaw, waaye boo ko am diplôme ne am liggéey bi li may am mat. Moo tax diplôme bi ngay am pare doon ma liggéey. Diplôme Yàlla nag mooy lan? Mooy xaqaay. Foo koy liggéeyee ci ministre bi nag nga léegi nit comme nit nag di liggéey comme nit fekkee liggéey. Moo tax bàyyi di tax yéen ba yàgg mu ne Yàlla mu ne ala ila kulli seen muhit, Yàlla ma Yàlla ma Yàlla maa bég leen. Bàyyi ne déedéet, ki bég la mu yonent bi. Waaye moo ko wax, moo ko Yàlla moo ne ma Yàlla maa bég la, ala innahu bi kulli shay'in muhiitun, ma Yàlla maa bég la, ak maa ko wax. Bàyyi naa ah waaw, waaye nag sama waa ji may jëlee te xam ngeen yéen moo bég la. Xam ngeen loolu bu fekkee ne huma mi ay lay la, xam ne ki ko peeg kan la? Ki ci biiram peeg jëmm fa la mu ne mal la, ko kan la?
Bi sirri xaqi ay ihaadati bi kulli fuhumi wal mahaani huwa kanz, moom mooy kanzul baraaya, kanzul baraaya, samadu ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Moom mooy Seex Musaa, mooy Seyxu suyuuxi, Seydu saadaati, Abdul Ilaahi, kaamil sifaati, kanzul baraaya, shamsul anwaar, samadu wal irfaan, samadu ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, shamsu shariati wa tariqati wal haqiqati, samadu islaam wal imaan wal ihsaan, samadu góor wal jigéen wal doom. Lépp yonent bi kii moo fekk lépp. Yonent bu rëy boobu nag moo feeñ Makka.
Waaw.
Ñu ne kuy baayam Abdoulaye, kuy yaayam Aminata, billahi laa ilaaha illa huwa, yonent moom mag loolu. Yonent moom mag loolu te moom bind moom mag loolu. Kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa aadama bayna al-maa'i wa tiini, laa aadama wala al-maa'i wala tiini wala arshi wala kursi wala samawat wala kursi wala arshi wala samawati wala ardi wala janaati wala naar wala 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 dara amul. Wala yéen ci boole wala gars yi dégg nga. Kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa aadama bayna al-maa'i wa tiini, laa aadama wala al-maa'i wala tiini wala arshi wala kursi wala samawati sabi wala ardi sabi wala janaati wala naar wala wala wala. Dara dara dara.
رسول من المولى
وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعصما.
Kii wax dëggal na ko rasul min al mawla. Allahu akbar. Bu yonent waxee ne moom min al mawla la.
Waaw waaw waaw.
Ca booba jamono min al mawla wa aadama mi ma xam moo ne bind ma nekk Abu Basar bi lam yakun ci may sawraay rasul min al mawla wa aadama Abu Basar lam yakun. Te bi aadama ay ñëwee ba aadama jeexal, ba aadama jeexal, ba aadama bi ñu waxaan tukki way rasul daayima wa muhazzama fa nashatuhu kanzul haqq wahdahu abla qasman wa muqassama. Kooku mooy qaasim, mooy muqassama, mooy séddale te mooy li séddale.
Dëgg la waay Njaay, dëgg la.
Yonent bi mooy séddale te mooy li Allah yonent bu rëy boobu. Yonent boobu nag ak seetaan bu rëy bii, seetaan bi bàyyi di jàngale naan seetaan la boo xam ne moom ma xam bi ko Yàlla may, malaaka sax xamuñ ko, malaaka yi xamuñ ko, yonent yi xamuñ ko, ma xam seet ya te loolu mi na bàyyi li wat waxtaan ci fu nekk sax jaaju. Waaw, min ba'di shama sharabun li sayqi munkatimun an kulli rusulin wa amlaaku samawat waaye si wàllu bii nag ah wala wa zaaba ila kullu alat. Loolu sama yi nga xam ne moom lépp la xam, lépp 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 la xam. Moo tax bàyyi ko yonent ko seetaan mu ne kenn jaamu Yàlla ku ñu dal Cheikh, kenn mënu ko jaamu ku ñu dal Cheikh Tidiane. Koo fi nga ko yonent ko seetaan mënoo jaamu Yàlla. Waaw, ki dëpp yonent bi, ki ko dëpp ci julli yi mooy Cheikh Tidiane, moo ko dëpp ci lépp ko dëpp. Yonent yi defoon na 124 prophètes wala ñaar lañ ñu amul lim, man am lim kay jël 124 prophètes rek ñu méngoo. Léegi nag ki nga xam ne moo dëpp yonent Muhammad kan la? Cheikh Tidiane. Moo tax moom bi mu si naan Cheikh dafay am képp ci moom, képp képp. Boo leen jàpp rek loxo day taxaw, boo leen doxee tànk day taxaw, boo leen gis rek xam ne bët ma ni xunt ko jóor, boo leen noyyi rek xam ne maa ngi taxaw. Loo ba la wax rek am na kenn ku ko taxaw. Kon si ala isnayni ramsatu kulli isnayni wa sirruhu wa saabu sirru asad. Loolu lay wax. Ñu ngi sant Yàlla baax ci kooku. Kooku mooy taxaw salam yonent boobu nag ak seetaan bii feeñ fa, ñaar ñii rek ñooy jaamu Yàlla, ñaar ñii rek ñooy jaamu Yàlla, parce que Alquran karim foo mën a laqut ci àll bi te laqoo ci ñaar ñii perte na. Ñoom ñoo nekkoon te saani isnayni is huma nga Abubakar Siddiq man Cheikh Yàlla Cheikh Tidiane yi yi dafa mi nga dee Màkka jëm Medina, ah loolu rafet. Kon ma nga dee Màkka jëm ci waayam bi te mën a waayam bi Ngi gàddaay jógee Màkk fa mu jógee moom ca dëkkam, ànd ak dëkk ba, ànd ak dëkk ba nag. Umul Xuraa, Umul Xuraa mooy lan? Mooy ruu. Umul Xuraa mooy ruu. Waaw, wala xawlahaa mooy yaram. Mu jiitu yow na jaww mooy xol. Fariqan fariqan. Waaw, kon gars yi àllaaxira benn nga jàdd ndeyjoor maa ngi càmmoñ. Ñu ngi takk, ñu ngi sant Yàlla baax. Di gërëm Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane du morom. Cheikh Tidiane du morom gel bi. Dafa taxaw fenn rek mu ne ana bil waadi mu naan sukkur bil waadi man kenn ko kat maa ngi ci xur yi gaa yëpp ñu ci ñàkk. Wujur sambul wujur fa yaay taxaw man sax damay may man a àqet ma damaa ay wilaay ma ci wilaay bii kat lu mu foor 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 fu mu génnee ah su ma la génnee te bu nekkoon ci nu mu dinaa ci nu la am kenn du ko mën a parce que day lewet te moom te géej dafa war a saf xorom te jën yi bu ñu lekkee ñëw ci xorom si kenn du la mën a lekk ñëw. Kon su contraire ci ko contraire di doon yi bay dama xew yi léegi mooy lan? Cheikh Tidiane mu nga ci nubuwoo, ci nubuwoo dafa lewet te moom dafa am jalaal. Moo tax ni géej amee ay pax fii di fa dundee noonu la amoon ay pax fii nubuwootu di fa lekk wutu bi nee ba nubuwootu xam naa ne war ba amee sa doom bàyyam génn àddina ngay rakkoon ci alal ji te léeg-léeg mosoo ci alal ji sëm yéen sax moo tax bàyyam Cheikh la bàyyi mu yónni mu ngay jur mu ngay mag mu ne bay màttu ba fa di xott ah mu ngay yëg nga xam ne kabla soxla sax na yàgg maa waay.
Wallaay wallaay.
Mag waay buy mën a seret sax dana taal ba ci ndoxal bu rek.
Wallaay dëgg la Njaay.
Lii la Cheikh daan joxe tarixa bi mais ci jox nga xam ne laa mën a boo xam ne luy guddi xam luy bëccëg ah nga xam ne Cheikh Tidiane tarixa bi ñun ko mën a jël rek sax laa mën a te ba mu koy jox sama arma mu Cheikh Tidiane ba mu jël tarixa arma mu Cheikh daa xam ne ñaar asal ñoo ko wër bi boobu arma mu su wàccee ne masar ba may nekk aadama waaw xaq ba ne Cheikh Tidiane koy moom. Waaw, moo tax aadama nekk yonent Yàlla fi koy noonu. Aadama nabi mursal la fa la yónni gaa yi man moo fi nekk moom rek moo fi nekk doo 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 te boobu aadama su dul wax comme ni waxee nii aadama wax na aw baam leeru ko noonu la waxee parce que moo tax kenn boo ko defoon moo tax mu ne mooy xoolal mooy jëlal moom fa la ko yónni moo askan kaay naaj foo la gën moom. Loolu moo tax ba mu si malaaka yi rek waxal man aadama askan ku la moo tax askan mu tudd moom am na bu sax mais mu ñu xawa nag ba mu génne awa génn ci moom nag mu commencé di wax awa di bësin ba yàgg ñu naan ñuy waxtaan la di dem di dem par ñaar doom par ñaar doom awal yi génn xaalis Yàlla mu ngi awal yi 20 awal yi ba mu nee ba awal yi ba jeex na mu génne benn alam boo xam ne mooy alam boo xam bi alam yi nga xam ne mooy alam baxaay kooku mooy siis siis kooku moom ñu koy yónnee benn am ñu ko yónni moo tax Adama yónni Yàlla la. Waaw, Adama xalifa Yàlla fu ñu koy yónni woon mbokk yi fu ñu koy yónni fan la? Daawuda xalifa Yàlla fu ñu koy moom amoon na moom may moo am na ay nit yu boo jamono te Daawuda bay moo ne suma nuuji tum. Waaw, suma nuuji tum yëgal foofu rek suma nuuji tum yaa Daawuud innaa ja'alnaaka xaliifatan fahkum bàyyi na man la woon bàyyi na man maay xool bàyyi rek nee na man maay Daawud man maay Suleymaan xam nga Suleymaan mu Yàlla xamal wax la waaye waxul picc yi njanaaw yii wax ko ba ndey la xam picc lu wax lu sax wala xam lii kii noonu lan lay def lan duñu xam picc lan la gaay picc yi xam nga lan la ayo ila tayri fawqahum saafaati wa bind suy la waaw boo ngay seet wala seet beneen bi wala seet beneen wala seet beneen du ma ko wax.
Yëpp yaa ko leeral de.
Parce que jiine sama garab yi noonu ñii bañ bi lépp. Tey laa dégg benn waay mi wax yi mu wax ay xaqaaya ay xadara man jom li nga doon wax ci yëpp ngay naan fu nekk.
Transformé.
Lépp lu nga doon wax ci ñun ngay naan fu nekk. Bu ñu nee xadara bokkaale la, xaqaaya bokkaale la, masaayel bokkaale la, tey yow ngay naan. Te xam ngeen ne bu doom di ababu asuli la lay bu ci leen de Seen baay waaye leen doom yi seen baay yi ud'uuhum wa aqsitu, xamoo seen baay ixwaanu fi diin. Ah, sama ko xaw ma sama ko xaw ma baay am ku des koo koy topp. Xam nga tey fay bàyyi ko moom, mais presque général moom yuntu moom sharia xamoo ko. Boo ñëwee dama lay jébbal ci ba nga ne asalaam salaam maa yuntu moom lii, parce que lii moom moo ko jur, Cheikh moom dara moo ko jur, bàyyi moom fay moo ko jur. Lii dafa lii bu doon yaa bàyyi wa aslu ilallahi nga ñëw ba maarifa nag naan maarifa moom, maarifa moom mbir mi mu ngi fi woon parce que yëpp mu ngi ci biir a bàyyi. Dégg naa ko wax tey mu ne asal ak asalu asal ak asal asalu asal ak abad ak abadu abad ak abad abadu abad ne bàyyi ko bind, waaye bindu loolu. Billahi la ilaha illa huwa bindu ko. Bàyyi lam ba nga si naa li si laajee luy asal ndax luy asal ko laaj. Ah, loolu du la ko wax sax nag, donc denc naa ko mu loolu yëpp liy jaw sax ba xam nga koy boo xamee dañuy gis am fenn fu ba bàyyi asal ak asul ak asul abad amul. Munasib bii ci Yàlla mën a gën. Maa la wax te lii tuuti na te asal yi xanaa kon asal yi ñoo jur abad yi, teel moo du jur, Yàlla du jur te asalaat yi ñu jur abadaat yi. Kon ngeen Yàlla ci asalaat boobu waaye boo koy jox, boo koy jox Yàlla, boo ko koy jox ban nga jox ci asal ci Yàlla. Ah, yow ban asal mooy Yàlla? Ah déedéet, asal am na kum dox te kooku ban mooy Yàlla ngay luy dëgg. Ah, asal noonu dañ woo ngay wax noonu ñu wax léegi dañ bi yéen Moussa yoroon gars yi xiif ñu ne ko doon dañ bi ci doon seen ci bi mu doj 12 seen ñaar biir 12 seen ñaar. Xam nga mooy lan? Kon loolu lekk leen bii ngeen lekk. Ah, wasara bu woon naa leen bii ngeen naan ñu risque kon wasara ñëw ci yéen. Ah, ngeen gëm Yàlla liñ benn. Ah, kon ba ñàkk ci gars yi bu kenn ñàkk ci amal ñàkk am mbaa ñàkk. Yàlla mu ne kulu washrabu min rizqillahi soo paree fii nag wala ta'saw fil ardi mufsidin.
Wallaay dëgg la Njaay.
Moo tax Alxuraan di wax ne bu leen bokk ci gaa yi nga xam ne bu ñu déggee dara xam ne fekk xamuñ ko. Wala takunu kallaziina qaalu sami'naa wa hum laa yasma'uun, dégguñ dara. Am na ba léegi ci mbooloo mi may wax yow fekk dégguñ dara. Son bi damay dégg bu ñu bokk ci gaa yi la fexe na ba lu ñu wax rek bii bi la nii nga ne bii la yor, nga ne bii bi bii la yor, nga ne bii la yor, nga ne bii la yor. Lii mooy aar bi. Dafa am tamis lu ma lay wax ci jeexal léegi maa ko départ wax ko dama ko bëgg mu jéem a tax ma déjà ko aynu sirrin jaa ay jaxran la may wax. Aynu sirrin jaa jahran sinfisaali watisaali wa huwa sirran subtisaali wa huwa jahran sinfisaali. Loolu la may wax, loolu mooy lan nag? Ah, loolu mooy lan? Mu ne aynu sur bi tey ñëw ne jaa ay jax nekk nit jaa ay jahran nii tax na yaram yóbbu ci kon kay la waa téléphone bi sax ba kon kay jaa ay jahran waaye nag sinfisaali watisaali ci mahjub bi sinfisaali jaar bi sinfisaali. Da ngeen wax mu ne mahjub bi da jël Yàlla def ko aras ci asamaan, yonent bi yóbbu ko Màkka, ñu suuf itam Madina, jël sax yóbbu ko Fass, jël ba yóbbu ko Sénégal. Loolu mooy sinfisaali. Yow da nga tàkkali mbir mi. Sinfisaali nag mooy sama, mooy sama, mooy sama, mooy sama. Saytu bureau bi ak fi jism Ahmadin fa tamma liqaa'u bayna zil hunaaliki hunaka tasarruhu bi jismin fanin sabali waxti fihi ko taal. Taalibe yëpp di saa di leen ndokkeel di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Ibrahima ak pare ngeen dem université ba ñëw université démb, c'était formidable.
Formidable.
Man de dégg sax non ma yor ay boy ñu yëg tubaab mu yëg tubaab mais comme yéen di seen liggéey, ah da ngeen seen liggéey, ngeen seen liggéey ba dégg ko.
Dégg nga tubaab de.
Waaw, ah dégg naa démb benn way jàng Alxuraan, Macky Sall jàng Alxuraan, gars yi di ko yemee yéen daal da ngeen juum. Yéen du mu ne xale bi jënd ndox mais kenn ko ñaawal. Kuy jënd ndox sa doom buy jënd ndox da ngay ñaawal, da ngay ree ngir kontaan de.
Bu jàng raam da ngay rey ngir kontaan de. Lu koy kon gars yi dañoo war a rey pour kontaan, waaye mu rey pour dara. Jàng xam wiisu kenn. Te ku jàng danaa jàngal. Ku jàng dañ laa jàngal. Ku jàng dañ laa jàngal. Kon nag benn jàng wees. Wees bokk maa lool taal ba neen foog ma tey sar bi la. Jàng la soob rek. Même bu ne xuloo ahad moo soob. Man xuloo laa mokkal naa ko. Sax yaay jàng bare ko moo gën a xuloo ngeen mokkul ko. Te Yàlla moo ne foog ma tey bi Alxuraan. Jàng li jàpp daal ba moo la xuloo ahad. Moo ko naa beneen de. Waxee na wax fii léegi. Moo ko naa beneen ah. Ah, bala am de kay fa. Daraba lahum masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha sabitu wa faruha fi sama. Benn bànqaas fi sama. Tuuti ukulaha kulla hiinin bi idni rabbiha. Waaye mooy laa moom seen laa leen faqul. Wa moom boo ma su kalimatan xabisa ka shajaratin xabisa ujtussat min fawqihaa maa lahaa min qaarin. Comme maa ngi moo ñëwee maa lahaa min qaarin aarif na ñoom tasaar lay dem dem ba fële. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa maa baynahuma wa maa tahta thara. Lahu mooy sa nangam, maa fi samaawaati mooy sa nangam, maa fil ardi mooy sa nangam, wa maa baynahuma mooy sa nangam, wa maa tahta thara mooy sa nangam. Kawnu o maa kawnu ku wéy xala. O maa te kon ku wéy Yàlla nga weddi. Ata Moussa ba mu bëggee duma Firawna, kawnu la ko dóoree.
Allah.
Kawnu la ko dóoree Moussa, waaye xam.
Wallaay dëgg la.
Donc maa Rabbul aalamiin la ko, maa Rabbul aalamiin, seen bi lan la? Donc Rabbu samaawaati. Wala may lu benn fële. Wal ardi maa baynahuma in kuntum muuqiniin. Waaye itam boo wóoloo jëlal Omar ko mu ñëw. Ay la ko jël. Omar ko bàyyi ko li nga bind. Bi barrin wa bahrin qad ba'athtu. Wa minhum aslu fil hawa. Ñu sonal. Bu ñu kenn sonal. Ay, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi gërëm. Fi nga koy nu mu tudd? Mais nu mu tudd? IK. Noonu. I. IK. UK. U. UK. Noonu. UK. U. Xam U mooy lan? Mooy baqaaw. K nag mooy xaqaay. Boo gisee lay wax I. Ah, yow, lu mu ne K I. Maa ngi wax IK. Dégg nga bu baax. Seen programme réussi na 100%. 100% laa wax. Waaye maa ngi gërëm bu baax. Beneen ne yow mënta ñàkk. Ñëpp, boo ne ñëpp a yem, njool maa la neexul. Bu ñëpp taxawee nga ñëpp a yem. Ah, njool maa neexul rek. Waaye xam nga ñëpp yemuñ. Wala ñëpp ñoo yem. Yàlla mën naa suma xalifa. Kon maa ngi nuyu sama doom. Asi Tuu Njaay. Tuu Njaay. Maa ngi nuyu baax di gërëm. Keroog dama wax ma lay xool. Ibou Souleymane xam naa ne moom, Yàlla may na ko ñaari may. Moom dafa, moo xool ma taw fële nekk mu muy fixé ma. Ak ma muy fixé bay may. Xool mu may xool fële, moom man lay xool, man damay xool booy bi. Dama ni booy bi dama ni muy booy bi.
Wallaay, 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 wallaay.
Maa ngi bëgg wan xale bi, wan naa ko benn. Wan naa ko bu yëg, man ko may xool. Dañuy xaw a def.
Wallaay, wallaay.
Kon maa ngi nuyu baax Baye Tuu Njaay, ñu ngi nuyu baax di la kenn. Sama tax dafa taaru démb, neex na lool. Lu dee man nag. Foo ma sa defee waxtaan neex na. Démb nag dafa gën a neex parce que da nga dem si université, wala nga jaay man maa jàng tubaab, ay faculté xaw ma lan, faculté xaw ma lan, ay département, ay doyen, le doyen de la Nubuwa, le doyen de la wilaya, le doyen de la xilaafa. Doyen. Allahu akbar. Yooyu yëpp nga door ko dégg mu xëy na ko ci xam Yàlla subhanahu wa taala. Lii rafet na gaa ñi. Ah, moo tax njàng yëpp baax na. Njàng yëpp a baax, ba njàng baax na. Xam nga nit ñi dañoo muusu. Sow dafa wax benn wax moom bu doy waar. Sow Kanjul dafa wax ne nit ñi nañ def lépp Yàlla mbaa ñu Alxuraan. Nit ñi nañ dem suufiyànke yi dëggal ne lépp Yàlla la mbaa ñu Alxuraan. Parce que Alxuraan xorom war xorom doom du Yàlla kon wax kon Alxuraan wax Yàlla waxu. Xorom nag war ci Alxuraan. Pitax, pitax. Huda picc ma, piccam Suleymaan ma wax ci Alxuraan. Jinne yi, jinne yi, jinne yi wax ci Alxuraan ba du leen sax ñoom. Rek pitax, pitax yi mu ci Alxuraan, pitax yi. Jaan sax mu ci Alxuraan, jaan.
Xataa garab mu ci Alxuraan, garab yi nag mu ci Alxuraan, nag lépp mu ci Alxuraan, lépp mu ci Alxuraan, jàng ko ñeeg yëpp. Waaw, benn ca soo nee na benn nga ne lépp Alxuraan, nga ne lépp Yàlla, kon xam Yàlla wax ko, wala boo ne Yàlla du lépp, kon lépp Yàlla wax ko. Iyyaaka na'budu, Yàlla ka lay wax iyyaaka na'budu. Wa iyyaaka nasta'iin, Yàlla dimbali ko, Yàlla koy dimbali ko. Ihdinas siraatal mustaqiim, Yàlla teg soo njub, Yàlla koy teg soo njub. Seen am da yoon gaa yi nga xam ne ñoom xéwaloo nga leen ñaan la gën a xëy mu doon xam ko moom, xëy mu doon xam ko moom, ah xam nga mu yiwul wala li wala li xam ko moom nasaraan yi. Waaw, yahudi ñoo moom baat yooyu, yahudi yu bon yii ñoo moom baat yooyu. Moo tax bàyyi na la bàyyi na fa dammir yahudu Quds masaqu jubuhum wante que minhum man yu ajiju wa tusqu man wala yahud bi sarrihim anfusuhum aw bi sawaariqi dajjaju, aw bi sawaariqi dajjaju. Am la may def dañu ñëw ay missile di tiir missile, seen missile yooyu du tey Yàlla na damm seen af. Loolu laay wax. Xoolal la bay ñaaru tey démb nangu parce que bay nangu bi laa ilaaha illa ñaan 1900 la bay ñaaroon te xool bee nangu leen ci bëgg moo jaay seen yoon yaakaaroon missile yi ngand yooyu. Benn waaye fekk leen fa réew boo xam ne ko xeeboon ñu koy wax lan Iran. Iran maa ngi su ma gisee jullit bii di Iran. Yow yéen xanaa ngeen feebar. Yéen vous êtes très malade. Yéen ab yéefar war naa ci xeex bi ngeen defar yéefar loolu war naa ab yéefar, ay yéefar yu bon yoo xam ne Yàlla man ñoo gën a bon ci àddina bi, ñoo gën a bañ jullit, ñoo gën a bañ jullit yi. Dere ay yonent ñoo leen Isa, ñoo leen Yaxya, ñoo leen yonent Muhammad. Ñu ne ñoo ko rey, yoon ñoo ko rey. Loolu may wax mu ne ba bañ ko bañ ba mu tukkee ca kër ga ndaw sax mu koy teral mu ñu dana gërëm ñu ko yàpp, mu gërëm yàpp ñu ko lupp moo toog lupp tegal yonent bi poson nga ba mu pas. Waaye yii maanaam man ma xam ne fii moom jaaxal ma toujours.
Waaw.
Yow daa yéex wax.
Dafa yéex a wax de.
Yéen a wax. Yow bi nga posé lu muy teg yéen waa ngi tiim rek parce que xam nga ko posé yéen ne cëq moom mu ne ko ah dañ maa posé yow nga wax yow ko ça parti.
لقد هاربوا عيسى ويحيى وأحمد.
Waaw. Wallahi.
فهب لي يهود القدس كل بلاء.
Xam nga ni lii mooy wax bay mu yàgg na, lii ba koy mu yàgg na. Waaw, xoolal tey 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 ñu la dégg lii ah demal.
لقد هاربوا عيسى ويحيى وأحمد فهب لي يهود القدس كل بلاء وحرر لنا سينا بموسى وأحمد وعيسى وإبراهيم آل علاء وطهر لنا سينا بموسى وأحمد وعيسى وإبراهيم آل علاء.
Yaa ngi parale sama doom, yaa ngi parale rek demal.
سألت إلهي أن يذل بسرعة عصابات إسرائيل آل نبائي.
Ok. Waaw. Ok waay, Ok, yaa ngi léegi.
وطهر لنا قدس الشريف وأمريكا إبانا وديانا رقاب إمائي.
Fii rek laa soxla woon, fii rek ñaari baat yi.
رقاب إمائي.
Kan kan la may wax?
Ibaan ak Diyaan.
Diana mooy kan? Mooy ku gën a bon ci yahud yi. Ak kan? Ak ki gën a bon ci yahud yi. Xam nga kan kan la? Mooy Soron. Soron mooy Diyaan bi. Kii. Netanyahu mooy Diyaan. Samaan bii. Suñu samaan bi, ñu suñu samaan bi nii ñaar ñoo koy ñoo koy bon ci àdduna. Netanyahu. Netanyahu lu bon bon am ko gën bon bon foofu. Am yoon bu gën a bon fuuf yoon bi ba Netanyahu bëggee may ay tere waa kii dafa mer ba Jérusalem. Mooy bala ma xam xonk mu ah mu tudd lu tudd teg ko ci boobu noonu say say boobu ko moo bon ko moo gën a bon Netanyahu sax ne. Aywa, kon maa ngi lay nuyu Tuujaay ci laa nekkoon, kontaan nañ ci bu baax. Ba ma jógee ca Tuujaay xam ngeen fa laa jëm. Ibnu Souleymane ci moom laa jëm. Ibnu Souleymane Xam nga Messi bu fekkee dafa xawoon am góom tuuti nii, gaañu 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 yooyu ba xaw a wér noonu, gars yi tegu ci baax bi. Bu match demee ba des 40 minutes yu mujj yi, ñu ko jógal mu jóg, buy daw rek nga gis gars yi poos yi. Lu tax? Parce que man bañ ne tout, bañ ne une semaine rek ñëpp a yuuxundoo. Mooy kon bu ko defee ba ay partenaire nga ñëw nag effectivement gàcc loo kenn nag, gàcc loo kenn nga bëgg ñëpp it. Kon sama ñaari boo doom yii, benn idée wala idée ñaar ñii, yéen a neexal seen gàmmu gi mu neex lool. Ma xam ne may tamit ci biir waxtaan am na ko waxoon loolu sax, waaye ma xam ne may tam bàyyi daan na wax ne bu demaan ci barab boo xam ne ay xale yu gën a bëri dama koy waxtaan. Ma gis na xale yu bëri lool, ma xam ne fii non suñu war naa waxtaan parce que yaa ngi koy xaar. Xaar ma, xaar ma, xaar ma waxtaan waxtaan
Mos tuuti.
Bi ma ne alhamdulilah kutu gars yi ma ne ko gars yi ne seen gañ la ne bii bu dugg ma ne nii ma ne kan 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 ana Cheikh Moussa Ndiaye, ma ne kaay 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 waxtaan gars mu ñëw ndeysaan di ceeb bu cempal, di ceeb bu cempal, di duusi gars yi duusi, ah directeur bi ko duusi di ko xool bii fu muy dugalee sans problème. Préparé ba sonn te jàppul ñokk na mu tous pas technicien ñokk sax ah ko waa ko ko dee ko xam seen duggay waaw waaye loolu neex na yi xel yi leen ko rek. Ah waaye nag wallaay billaay wallaay waay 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 billaay su waxee damay jóg man ñëpp sooy doom lañ barke Alxuraan karim sëñ ñëpp. Waaw, très bien, waxin la rek, waxin la rek. Xam nga buñ ne xam ne doomu mbër di jàngi bëri, doomu mbër dañ wax kon ku ne ko mbër waa jàngi bëri, am na ku nekkul mbër di jàngi bëri fu ne. Ah voilà, kon waxin la. Xam nga soo déggee bàyyi ne ñu ne bàyyi ne sama wax ne man su ma demee def naa iwul Yàlla ca Assane, maa ne ba doomu bàyyi mooy ñan da ngeen war ma seen wëlu la ngeen ko wax. La ilaha illallah. Mais man daal man mii man bay bi ma jur, man bay mu jur te bàyyi man moo ma denc te man bàyyi dama xormal ñee 9 mois la ma téye di ma xel bi 9 mois. Mouhamadou Honga téye Mouhamadou Wasri ah fay ba tax 9 mois bàyyi loolu ginnaaw ba bëri na sama ñu sant Yàlla baax, ñu leen di gërëm di leen ndokkeel. Ibou Souleymane kontaan nañ ci yow. Wax bi rafet na, arab yi neex na, anglais yi neex na, wala français yi neex na, wolof yi neex na, pël yi alpulaar yi neex na, lépp a neex. Lu wér lu wér wér wér. Wax naa dëgg rek, lu wér la, lu wér mooy lu neex, lépp a neex. Jërëjëf, yeneen dimbali la Yàlla moo barke la. Caam ñaan ñaan ba rafet ndeysaan. Caam dafa toog fi mu nekk moom ma sax yaay ñaanalal ñaanalal Ibou Souleymane. Ma ne ko maa ko ñaanal, waaye moo ko ñaanal xam nga mooy lan? D'abord wér rek, wér ba pare na wér rek. Gis nga wér bu ñëwee mooy capital ni capital mooy wér. Capital mooy wér gu yaram. Soo ko amee na ngay dóor bii loolu neex. Xam nga man xam nga sax yaay moom gën a jàpp xew toj lay def toj dara ñu duma lu ma def nii boobu sax ba nit est-ce que bi daal lu ma dal dama asma dara jiwul lépp naaw na ba wax Yàlla mu ñëw. Kon du dëgg ñun benn ren feebar yi bu demee kenn boo dëgg boo koy xamul ah Yàlla mu def kenn ñu ñëw Yàlla. Kon ñu sant Yàlla baax Ibou Souleymane ñu leen def lu baax di doon aussi président bi, président jamaa bi, macha Allah. Balle balle ñu ngi leen def lu baax. Mate na ko lool. Maa ngi nii nag sama doom El Hadj Fall anglais am na anglais bu neex bi, waaye xale bi comme anglais, comme Angleterre la juddu, comme Angleterre la juddu, day wax anglais nu ko neexee sans problème, sans faute, di ko assumé nag, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor. Te nag gis nga fi mu nii am na taalibe anglais yu bëree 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 bëri, xam nga dara yu bëri lii yu bëri chef ni te mu ngi léegi rek te mu ngi fokkandi ay gaara. Ma gaa yi ñu ci gannaaw fee yëg naa ko de, am na ñu ne fee gannaaw te moom moom la sa yaay moo doon loolu lépp. Xam nga gars yi mel ni mère sa yaay, xam nga la seen taal ñu sa yaay rek loolu ñu ne ah lan lay def.
Parce que Alxuraan kay mosoo tooñ nit, man ma tooñ nit, man xaram naa tooñ nit. Man tooñ Alxuraan moom moo wax ne wax ak nit ñi lu baax. Wa quulu linnaasi husnan. Man moo fokk nit woon jamais du ma wax, waaye nag danaa wax dëgg nag, Yàlla dëgg Yàlla gën. Waaw, comme ay xaqaay sax, ay waxte, ay nis, ay asma, ay xadara, xam nga ne moomoo ko, moomoo ko, moomoo ko. Am na foo koy déggee lan bi ko déggee, kooku mooy bàyyam bu doon yeggal boo asri laa wala tukula fatee xaalis bi xaar bu leen tàggat seen doom jigéen ñi jaare ñu di xam-xam, bañ leen noonu. Taalibe yi demee wuti xam-xam, demee wuti xam sa kër sa yaay, comme xam-xam mën ngay farat noonu ci internet bi, di leen ko jox ngeen ngay nangu. Kon kay ñoo leen fii njëkk rek mu daga mu daga ah bu demee fu la kay laa wax. Ah doomu Yàlla du doon tey, waaye gën a sawatu lan Yàlla dana gis asamaan suuf bu nekk doomu Yàlla doo doon. Man sama baay mooy asamaan, xam naa ko. Sama yaay mooy suuf si, xam naa ko. Si jaww ji ma ëmb, xam naa ko. Ca ndox ma laa.
Allah.
Maa ngi nuyu Abdou Maurice Cheikh Moussa Ndiaye, ñu ngi nuyu baax. Xam nga man gaa saw gàññul, maa ngi koy yëngu. Sow moom saa yu jël micro dafay xool ni may naka lay def su fekkee damay wax nag day kontaan. Moom mën na ne sama Ndiaye nank ko, waaye sama Ndiaye nag xaal bi moo ko yilif, xaal bi ko yilif. Sow, sow, xaal bi ko yilif. Yow Sow, ba ñu sa sa démb sax nga mu gën a métti. Dem ba doon dóor rek di doon su ma may demaat tuuti, gars yi dawal demaat. Nga yow sëñ bi ngay wax, mais ni lay wax nag nañ dem. Man sama ko bu yoree toog. Boobaa maa nga jógee ci seen kër yees da ngay jël, da ngay jël la wax di door ay marto, di door, di door su ma ba ma benn góor juróom benn ñëw ci man jël ñu de ci ko fannaaw rek moo tax nga daw ñi moom nga daw. Gars yi di sax di wax sa yaay di yàqal rek. Ma ne man mu ne ma yàqal. Gars yi yàqal ma tey, gis nga yi yàqal nañ ma ba tey, yàqal nañ ma, jëw nañ ma, boole nañ ma doomu bàyyi, boole na ma ak Cheikhul Xeyri, boole na ma ak addina bi, boole na ma ak guddi bi addina bi ba ñu defe ne nii man kenn koo bañ seen ni ko bañ seen yaay neexul bañ dafa jantal. Loolu waaye ay lan loo ngay bañee góor gii aywa Cheikh Moussa Ndiaye, ñu ngi lay ñu ngi lay gërëm. Mën ngaa ñëw rek topp sa xaal rek daw. Man ba nga nuyoo rek ma ne maa leen aaru ba bay. Gis nga saw ni ñu def sa yaay laa ñu mën a lim saw gis nga ñëw def noonu gis nga Moussa alhamdulilah ma ni yéen saw ba fi ak nit bi ah ma gis mu waas lu soir ma ok waaye baqaw nekk lu di fanaa fa jaar tey baqaw nekk yéen yaa des fa nabqa baqa bi nabi Muhammadin wa nabi samarin fi jami wa fa fi ma ko jam misri moo ko wéy, misri moo koy bàyyi des misri mooy bàyyi way ma neex bu ñu ko soo ko wax damay kontaan li yaa gën a ragal nit ko Yàlla dañ ko ragal te misri moo tiim bàyyi bàyyi di dund muy way bàyyi bàyyi di aimé di partagé di commentaire di ko wax salaam law tan sa kana sirran wa ruuhan fi muntaqi wa jisman laa yafqahu dal wa xabar ñu yëg soppo bàyyi ko dëgg la, bàyyi ko dëgg la seen am ak Rasulullah yi doon waxee ko ba gaaw ci am kon xam naa ko. Araytu yawma jami abdan wa sayyidan te yow mii wa qad kuntu qabla qabli fi hadri qudsi kama kuntu kama qalbi ilay shaitan wa arshi wallahu wa kullu fa innaka samsul haqqi sharqan wa maghriban fa inna bihamdillahi fi maghrib samsi. Boo bàyyi ngi aimé, bàyyi ngi aimé di partage di commentaire bu lii xat bi Ahmada abal kawni am na boobu man de ministre la naa ko woon. Baytu bi bal kalmi laakin katamtuhu fa bay jaamaa bi haqsa yafalu kat ma naa ko de dama yëg ne ko naa ko baax.
Léeg-léeg bu ma woowee benn mu réer ma ne ko waaye gënal rek boo gën sama gaay jox ma ko. Sama gaay moom boo gën boo yéexee gën mu jox ma léegi ma dara. Bulitu bi hubbil katmi laakin dakatu fa hëy jama bi akasa yafaru kat. Bàyyi na ko bi rubu musulu bi rubu wuti kat mu kat mi suun taxaqa wa saari bi rukoona sharqan wa maghriban loolu la. Aywa kon Cheikh Moussa Ndiaye ñu lay ndokkeel, kontaan nañ ci yow. Sa gars yi sa fan si nag tàccu nañu. Yéen su ma waxee Cheikh Moussa ngeen tàccu, su ma waxee Ibou Samba ngeen tàccu, su ma waxee Touba ngeen tàccu, te kii moom tàccu leen ko moom kon baax na. Waaw jërëjëf léegi nag waaw léegi lan la ñu wax ma ko sax président la waxoon ma ko président daaw di guddi la. Non livre moom gars yi yéen ko moom kii ci saw wax na sëkk bii moom li saw te présenté du ma jox wax saw wax jigéen wax yu jot jot wax na ko wax bu jot dem ñëpp dégg nañ ko muy nii livre bii ay xekma yu bëri ñu ci nekk te des na yu bëree bëri bëri comme ni ngeen bind rek jégeel ma rek comme ni ngeen bind léegi jégeel ñu commencé Baqara ba Nas yëpp ma def ay xikma Alxuraan karim maa ko wax.
Allahu akbar.
Ah léegi nag mbokk yi dafa am lu ñu tuddee association jeunesse musulmane du Du Sénégal.
Sénégal.
Dégg ngeen wax association jeunesse musulmane du Sénégal ñooñu ñoo ma contacté ne ren ma lañ def ma ne war a sargal nee na chaque année moom bu ñuy sargal sargal nañ Moustapha Dieye war nañ ma ko, sargal nañ Irène Thiam war nañ ma ko, sargal nañ Moussa Cissé Biir war nañ ma ko, Baram Diop sargal nañ ko war nañ ma ko, Ibrahima Thiam sargal nañ ko war nañ ma ko, Sam si Sambay sax sargal nañ ko moom ko yàgg na war nañ ma ko, Maam Essa li muy sargal daaw ñu naan ren sargal leen tànn nañ xool ci alam bi. Loolu yàlla ni muy wax ci sëñam gëm gi ko gëm ak yaa ngi ko jàpp bëgg ko Cheikh Tidiane xaal boobu ak xale yi ko toppee ci moom rek lay kon moom mu mën ñu far rek. Dégg nga bi yëpp bu boobaa nag sax na fees dal gaay amul góor amul jigéen le 12 juillet ah juillet I4 comme kenn si ko faral I4 moo dafa garaw I4 moo xew gaay amul góor ne ñëpp ñëw keroog am nañu ay discours yu ñuy def ay discours juróomi discours yi ñuy def bu ñu paree aussi am na ay commentaire discours yi ma wax ko kan ak kan waaw ñu pare pare.
Cinq la cinq.
Six la.
Non dañoo boole benn bi.
Waaw six la rek. Naan ko.
Benn ñu wax ko.
Waaw ba ñu nekkee jox nañ benn daal te tasara. Tasara yaay jeex bi lay jox. Bu jël sa koo jox parce que man sama son du wax kenn dara dañuy xam bis la ñu wax même sama gars yi noonu la ma parce que ba nga waxee ñu ciy classe sama nañ juum dañuy xaar ba suur bari ñu ne yaa ngi yaa wax ci nangam waaye ba tey wax ko damaa yow kon tasara ci lay wax yow ci li ma wax.
Ci régulateur Sang Ndiaye en tant que régulateur social.
Social loolu mën ko.
Régulateur social dëgg la de régulateur.
Ma dégg ma tey Touba yi lu wax moom.
Dubaï moo war a wax Dubaï relation Sang Ndiaye ak Baye.
Cëm. Ilaha illallah. Da nu mu di jam gañ ko soog war a wax.
Ousmane Sow.
Na gaaw tuuti boo guddi. Ah damay dem kon jëlal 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 Touba lu war a wax.
Ndiaye ñoom relation Sang Ndiaye et la jeunesse moo Ibou Souleymane.
Donc très bien nu mu tudd ah Abdou Thiam.
Sang bi
Ak Cheikh Tidiane. Il est xale ko fay bu dañ jël kafun sibarin kaf yi. Atan am seen kuréel kii yee Sang Ndiaye. Am kii yee Sang Ndiaye. Daal di wax ko ma léegi.
Voilà Sow.
Saw mooy dugg ak chef de religieux yi. Sang Ndiaye naka la mel ak gars yi. Chef de religieux yëpp nu Sang Ndiaye mel ñoom ak loo ci mën a génnee ci ñoom ci comme Sang Ndiaye jëmee ci ñoom. Bu gaaw. Buñ paree nag. Commentaire.
Commentaire. Ah bon, commentaire ma tàngu boo ko koy denc sama ca la ma xam ne moom xam naa danaa commentaire ci laa ponk ma tax waaye yéen nëb naa ko. Am na ay gars yu ma tax mën a commentaire ñoom après ngeen pare yéen ñu ñëw commentaire ginnaaw bu jëlee bu neex la. Dégg ngeen loolu, ñu ngi leen ñëpp di leen ziara, Yàlla na waxtaan bi. Wasalaamaaleykum. Ah.
Après nañ ko wax.
Heure bi waaw, le 12 kii la. Xam naa normalement yaakaar naa bu yéen di 3 heures. Su 3 heures daal di commencé ba dana guddi daal, dana guddi, dana am diire bu yàgg, day am temps incha Allah. Waaw. Loo léegi nag Ousmane Ndiaye ànd nga benn gan yaakaar naa Cheikh Tidiane Serif. Ndeysaan moo la waxtaanee léegi, maam ne maa bàyyi na waxtaanee léegi. Kon dinaa jox adaya, ma ne jar naa jox adaya doomu Cheikh Tidiane la. Waaw gars yi, kon lam leen dara, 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 lam leen dara rek, lam leen dara ci ma xam gaaw ne gaaw. Waaw jërëjëf, waaw, lam leen dara rek, lam leen dara ñu jox ko. Mu ne sër Cheikh Tidiane radiyallahu anhu seetaan na nu mu tudd ah la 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 ja la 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 ja. Waaw kay, xaaral maa ko moom